Sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow, yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci réew yi, yaa raw ca Gànnaar. Yaay njiit ci penku bi yow, yaay njiit ci sowu bi yow, yaay njiit ci réew yi, yaay njiit ca Gànnaar. Yaa gën ci penku bi yow, yaa gën ci sowu bi yow, yaa gën ci réew yi, yaa gën ca Gànnaar. Yaa man ci penku bi yow, yaa man ci sowu bi yow, yaa man ci réew yi.
Su ma nekkee jullit, mën a jël ay këyit di ci saddi bayit, du lu dul ay mayam. Kiye tee diine fay, kiya doktër di rey, bu du kon moom ba tey dunu jaamoo këgëm. Batu bab bi di tër, dugg kër yi di wër, nara dekkil Badar, ku ne daw dem këram. Lagaroon bakkanam, gën a yeesal ngëmam, joxe lépp ak jëmam, ni li ngeen nar du am. Sama mbër du bu ragal, tire nañ koy fetal ak i nag yu ñu yafal, bëgg a jël bakkanam, te taxul fi wa dem, taxuloon koowe dem ci di way yoon nenam, dëgëral pas-pasam. Dafa kabbar ci ndox, bato nasaraan sëfëx, ñu ni tey day ma bëx, bile bis mooy bisam. Lamburaan ak Gabon, tukki bee tax ñu ñoŋ, ba mu del na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm. Ku fi doyloom xelam, na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm. Su ma baaxee di gor ni bëret fay kobor, bind ay way yu ñor, di ci lim ay jëfam. Su ma nekkee jullit, mën a jël ay këyit di ci saddi bayit, du lu dul ay mayam. Kiye tee diine fay, kiya doktër di rey, bu du kon moom ba tey dunu jaamoo këgëm. Batu bab bi di tër, dugg kër yi di wër, nara dekkil Badar, ku ne daw dem këram. Lagaroon bakkanam, gën a yeesal ngëmam, joxe lépp ak jëmam, ni li ngeen nar du am. Sama mbër du bu ragal, tire nañ koy fetal ak i nag yu ñu yafal, bëgg a jël bakkanam, te taxul fi wa dem, taxuloon koowe dem ci di way yoon nenam, dëgëral pas-pasam. Dafa kabbar ci ndox, bato nasaraan sëfëx, ñu ni tey day ma bëx, bile bis mooy bisam. Lamburaan ak Gabon, tukki bee tax ñu ñoŋ, ba mu delsee la toŋ. Ñeme woon ci wetam Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër te génnewul gobar. Lile rekk doy na ndam li bu wayyal ne na gisaguñ cim kemam, te ësël dootu am ku ko dab ci waxam, ku ko booleek mbërëm. Bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam, du ko toogoon këram. Ku ko diiŋat torox, ku fi lal der ci ndox, bu ca tàbbee surux, ñu dëjël ko dëjëm. Ba fi diiney wañax, dëkke bëx bëx di bax, ña fi woon gumba tëx, ku ne dakkub ruqam. Ba mu neexee ñu ñëw, bëgg koo féete kaw, ku ne naa maa fi raw, di fa gaatub dënam.
Mani noppee fi war la sa mbër wax ca Ndar, mbind maa ngee du far ku fa. Fu fi lëg macce tol coya def ab dogal, fu fi jullit di tal julli war koo gërëm. Mani 18 safar mi ñu teggil naqar, nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër te génnewul gobar. Lile rekk doy na ndam, ku ko diŋat torox, ku fi lal der ci ndox, bu ca tàbbee suruxu, ñu dëjël ko dëjëm. Mani 18 safar mi ñu teggil naqar, nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam.
Màggal gi moom lanu am, màggal gi moom lanu jëm, màggal gi mooy sunu ndam.
Ku fi doyloom xelam na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm. Ku fi doyloom xelam na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm. Su ma baaxee di gor ni bëret fay kobor, bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam. Su ma nekkee jullit mën a jël ay këyit di ci saddi bayit, du lu dul ay mayam. Kiye tee diine fay, kiya doktër di rey, bu du kon moom ba tey dunu jaamoo këgëm. Batu bab bi di tër dugg kër yi di wër, nara dekkil Badar, ku ne daw dem këram. Lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam, joxe lépp ak jëmam, ni li ngeen nar du am. Sama mbër du bu ragal, tire nañ koy fetal ak i nag yu ñu yafal, bëgg a jël bakkanam. Te taxul fi wa dem, taxuloon koowe dem ci di way yoon nenam, dëgëral pas-pasam. Dafa kabbar ci ndox, bato nasaraan sëfëx, ñu ni tey day ma bëx, bile bis mooy bisam. Lamburaan ak Gabon, tukki bee tax ñu ñoŋ, ba mu delsee la toŋ, ñane woon ci wetam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër, te génnewul gobar. Lile rekk doy na ndam, li bu way yol ne na gisaguñ cim kemam, te ësël dootu am. Ku ko dab ci waxam, ku ko booleek mbërëm, bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam, du ko toogoon këram. Ku ko diŋat torox, ku fi lal der ci ndox, bu ca tàbbee suruxu, ñu dëjël ko dëjëm. Ba fi diiney wañax, dëkke bëx bëx di bax, ña fi woon gumba tëx, ku ne dakkub ruqam. Ba mu neexee ñu ñëw, bëgg koo féete kaw, ku ne naa maa fi raw, di fa gaatub dënam. Mani noppee fi war, la sa mbër wax ca Ndar, mbind maa ngee du far. Ku fa fu fi lëg macce tol, coya def ab dogal, fu fi jullit di tal, julli war koo gërëm. Mani 18 safar mi ñu teggil naqar, nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër, te génnewul gobar. Lile rekk doy na ndam, ku ko diŋat torox, ku fi lal der ci ndox, bu ca tàbbee suruxu, ñu dëjël ko dëjëm. Mani 18 safar mi ñu teggil naqar, nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam.
Màggal gi moom lanu am, màggal gi moom lanu jëm, màggal gi mooy sunu ndam, jërëjëfe màggal gi.
Ku fi doyloom xelam na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm. Ku fi doyloom xelam na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam.
Kafa Tuuba la gëm. Su ma baaxee di gor ni bëret fay kobor, bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam. Su ma nekkee jullit mën a jël ay këyit di ci saddi bayit, du lu dul ay mayam. Kiye tee diine fay, kiya doktër di rey, bu du kon moom ba tey dunu jaamoo këgëm. Batu bab bi di tër dugg kër yi di wër, nara dekkil Badar, ku ne daw dem këram. Lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam, joxe lépp ak jëmam ni li ngeen nar du am. Sama mbër du bu ragal, tire nañ koy fetal ak i nag yu ñu yafal, bëgg a jël bakkanam. Te taxul fi wa dem, taxuloon koowe dam ci di way yoon nenam, dëgëral pas-pasam. Dafa kabbar ci ndox bato nasaraan sëfëx, ñu ni tey day ma bëx, bile bis mooy bisam. Lambaraan ak Gabon tukki bee tax ñu ñoŋ, ba mu delsee la toŋ ñane woon ci wetam. Madu Bamba di bër, jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar. Lile rekk doy na ndam li bu way yol ne na gisaguñ cim kemam, te ësël dootu am. Ku ko dab ci waxam, ku ko booleek mbërëm, bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ko toogoon këram. Ku ko diiŋat torox, ku fi lal der ci ndox, bu ca tàbbee suruxu ñu dëjël ko dëjëm. Ba fi diiney wañax dëkke bëx bëx di bax, ña fi woon gumba tëx, ku ne dakkub ruqam. Ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw, ku ne naa maa fi raw, di fa gaatub dënam. Mani noppee fi war la sa mbër wax ca Ndar, mbind maa ngee du far ku fa. Fu fi lëg macce tol coya def ab dogal, fu fi jullit di tal julli war koo gërëm. Mani 18 safar mi ñu teggil naqar, nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam. Madu Bamba di bër, jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar. Lile rekk doy na ndam, ku ko diiŋat torox, ku fi lal der ci ndox, bu ca tàbbee suruxu ñu dëjël ko dëjëm. Mani 18 safar mi ñu teggil naqar, nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam.
Màggal gi moom lanu am, màggal gi moom lanu jëm.
Ñane woon ci wetam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar. Lile rekk doy na ndam li bu way yol ne na gisaguñ cim kemam, te ësël dootu am. Ku ko dab ci waxam, ku ko booleek mbërëm, bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ko toogoon këram. Ku ko diiŋat torox, ku fi lal der ci ndox, bu ca tàbbee suruxu ñu dëjël ko dëjëm. Ba fi diiney wañax dëkke bëx bëx di bax, ña fi woon gumba tëx, ku ne dakkub ruqam. Ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw, ku ne naa maa fi raw, di fa gaatub dënam. Mani noppee fi war la sa mbër wax ca Ndar, mbind maa ngee du far ku fa. Fu fi lëg macce tol coya def ab dogal, fu fi jullit di tal julli war koo gërëm. Mani 18 safar mi ñu teggil naqar, nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam. Madu Bamba di bër, jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar. Lile rekk doy na ndam, ku ko diiŋat torox, ku fi lal der ci ndox, bu ca tàbbee suruxu ñu dëjël ko dëjëm.
Mani 18 safar mi ñu teggil naqar, nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam.
Màggal gi moom lanu am, màggal gi moom lanu jëm, màggal gi mooy sunu ndam. Jërëjëf.
Léegi nag ñu ànd ñoom liggéey. Kon daal ñaar ci war a jàng day tëj ñu war a ñaan daal di tënk.
Te bu ngeen daa jàng ni bu ngeen xëyee ba léegi taxaw ko leen benn yoon.
Waaw, bu ñu xëyee ba léegi Yàlla dogal na julli dafay faral daa mënta ñàkk, moo tax ñu def, waaye ba tey ñu ngi ci caabi.
Gis nañ murid yi wuyu si bu baax a baax, lan moo waral?
Murid yi moom dañoo jaay seen bopp. Jàpp naa ne seen bi ndax da nga
Man nga fa dangay bañ a lox te
Waaw, ñu ngi ak Serigne Saliou Niang Soxor, nekk ci bokk ci kilifa yi fii Kër Niang. Serigne Saliou, gis nañ bis bi ba mu commencé léegi yow ku ko yàgg waajal nga, ndax mën nga ñu wax ni ci wàllum bis bi noo ko dundee ak maanaam li nga xamante ni ndigal Serigne bi mu jox.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, mbokk taalibe yi, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ci mboolem site internet yi nekk ci àdduna bi yëpp, rawatina Kër Niang TV, Académie Minane ak mboolem site yëpp. Di sant bu baax a baax suñu Muntaxa, parce que moom la ñu suñu Modou li nga wax ci bis bi nag day lu rëy, day lu rëy, mënu fee wax li nga xam ne moo nekk suñu ko. Li ci mën am daal mooy sëñ bi tawassul la woote, dellu ci Yàlla, tuub, jéggulu suñu Borom, ñaan ko, kañ ko, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Sëriñ Tuuba, tagg ko, ñaanal way daw yi, ñaanal ñi fi nekk. Loolu suñu Muntaxa woote. Ci biir loolu nag mu woote bisu xasida. Xasida buñ ko waxee lépp da ciy dugg, alxuraan mooy jiitu. Bi ñu xëyee dañoo commencé rek jàng alxuraanu karim. Bi nga xam ne wàccaay bi ci war yëpp def nañ semaine bii passé, man naa weer wi yëpp sax laa ndax ba ndigal li jugee rek mboolem murid amatul benn yitte lu dul bisub alxuraan, bisub xasida bi nga xam ne moom la sëñ bi woote. Sëñ Modou, loolu ñu def ci wàccaay, ci bernde, ci ay matériel, ci kaddu yu rafet, ci ay plateau spécial yoo xam ne mi ngi doon am ci mbooleem télévision yëpp. Ci wàccaay woowu nag ñu jiital ci alxuraan, jiital ci mbindum Serigne Touba muy xasida yi. Bi ñu eggee ci bis bi muy àllarba ji di bisu Muharram, def nañ ci li nga xamante si ni mooy jiital alxuraan comme ni nga ko waxee ak xasida yi.
Lan nga jàpp ne moo tax murid yi am doole bi wuyu si?
Waaw, parce que li tax murid wuyu si mooy gisuñ am safar mu woote, gisuñ Serigne Mountakha képp mu woote, waaye bu Serigne Mountakha woote Serigne Touba la ñuy gis si moom. Kon murid yi Serigne Touba la ñuy wuyu si, te Serigne Touba ku mu woo da ngay wuyu si. Waaw wala déet? Ku mu woo da ngay wuyu si. Murid yi Serigne Touba la ñuy wuyu si.
Ndax tey bis bi mooy bett la wala bett?
Ah, bettu ma, ndax damaa xam ne Serigne Touba dara jomb, Serigne Touba dara jomb. Mbooleem loo xamante si nii rek lu baax la, bis buñ ko wootelee Serigne Touba du bett kenn, ndax maam dara jomb ko moom. Kon bis bi bettu.
Nit ñi jàpp ne bis bi woote bi ëpp yooyu nag.
Waaw, ndeysaan, am na ci ñoo xam ne nag dama koy jàppee ñàkk xam, ñàkk xam rek, waaye bis bi ëpp, ndax amaana tey jii nii bu fekkoon ñi ngi woo suñ ndaw ñi murid yi di leen jëme ci ay sabar, ay fekki Youssou Ndour, ay nangam ak nangam loolu. Waaye heureusement, alhamdulilah, bañ leen woo ci ay bisu xasida, bisu alxuraan, bisu sant, bisu màggal, bisu lépp lu muy lu baax. Loolu dañ ciy sant, gisee ma ko loolu loo xam ne si kon ñu ngi sant ñëpp, Jërë ngeen.
Góor kat yoon solo. Asalaamaaleykum, sëriñ Xaadim ñaan gis nga taxawaay fii ba kilifa bi nekk ci Kër Ñang. Sëriñ Xaadim, gis nañ sa taxawaay suba ba léegi yaa ngi ci bis bi, ànd ak ñu taalib yi ndax mën nga maa waxal bis bi?
Non, yaa ngi fi.
Bokk ci taalibe yi fii ci Kër Ñang. Si ginnaaw ba nga nuyoo, ndax mën nga ñu waxal bis bi, organisation bi ni ma demee ba ngeen xëyee ba léegi ci lu ngeen nekk?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Kër Niang TV, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Man la Mouhamed Wilane, général Cheikh Ahmadou Fadilou. Ñu ngi am mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam si ni yéen a ngi koy def, macha Allah. Rawatina def ngeen ko lu jiitu tey, kon bu ngeen ko defee tey ci bis bi, mbégte lañ ci am ak ñaanal leen ci daraja borom penc mi, li ngeen bëgg lépp ngeen am ko. En tout cas xam naa ne daal bis bi moom vraiment ku ne ku ne sa xol set na ci, rawatina ñun taalibey Serigne Touba yi, ndax lii moom yëkkati na lu bëree bëree bëri ci lislaam, yëkkati na lu bëree bëree bëri itam ci tarixa murid yi, ndax Boo xoolee tey li ñëw Touba, da nga yaakaar ne sax màggal gu mag gi ci lañ nekk fii ñu toll. Sànq ni bi ñu jógee di dem, nga xam dañ doon dem Daaru Xudoos rek, dañoo teggi fu nekk, nga xam ne dëkk bi yëpp dañ koy màggal bis boobu, bis bi. Kon di ñaanal bu baax Serigne Mountakha, suñu borom yàggal ko ci suñu kanam. Tey ñaanal bu baax Serigne Bara Niang, xalifa Cheikh Ahmadou Fadima, ak mboolem njabootu Serigne Fadima Niang yëpp, suñu borom yàggal leen ci suñu kanam ba naal yi ñu am lépp suñu borom eggale ko, barke Cheikhul Khadim.
Gis nañ waa ñi café bi, meew bi ak ataaya bi yëpp. Lan nga ñu mën a waxal ci bernde yi ni mu demee fii ci kër gi?
Waaw, lii moom si loolu dafa nekk loo xam si ni daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Kër Ñang ñoo takku ne lépp loo xam ne dafay amati ci biir Kër Ñang, ñoom jël nañ ci engagement. Mu nekk lu mel ni fédération bi ñuy waajal bis bii nag, la daayira yëpp mu toll ci 20 daayira ak ñeent, 20 daayira ak ñeent.
Ñoo nekk Kër Ñang.
Ñoo li fi nekk ëpp na ko, waaye li tënkoo gum ci noonu la toll. Ñii ku ci nekk dem ci li nga xam si ni mooy sa mbooloo, génne la fa nekk, xam ne Serigne Touba jar na ko. Ba tey bis bi mu mel te ku nekk gis na li fi xew, maanaam lu ne des na, boisson beeg, ataaya jeeg, lépp lépp des na. Boo xoolee waa kennal Serigne Saliou ji, vraiment boo xoolee li ñu def ne ay mbanaa nga ne ñu teg loo xam si ni lépp ataaya la, ah meew maa nga ne, gis nga bërigo bee ngay seet, bërigo bee kafe la def ba fees, bërigo yu weexee meew la ñu def ba fees. Kon mbir mi daal macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay nuyu. Yow yaa yor waañ yi, gis nañ ngeen yor wàllum café bi ak meew yëpp. Ndax mën nga ñu wax organisation bi fi mu demee?
Di santaat Serigne Saliou bu baax. Yéene boo xam ne am na ko ci biir seen xam am na ko ci dëgg ko mboolem mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa. Ñu santaat ñëpp, di mbëgte ci ndigal Sëriñ Tuubaa. Ndigal moom jëfe rek, comme ni ko sëriñ bi bëggee daal, mooy kenn ku ne fa nga nekk nga defee ko.
Cheikh bi kay yéene ma ngir Yàlla.
Mboolem daayira yoo xamante ni ñoo
Maa lay yéene.
Dajee ci penc bi di ko fi defee. Ñun nag ñun ñooy membre yi daayira Ahlu Kennal Serigne Saliou Touba Kër Ñang. Ñu ñëw ñu féetale ci waañ bi, ñu xeeti café, lépp loo xamante ni daal yaakaar nañ ne buñ ko defee murid yi dinañ ko.
Kan moo joxe financement bi bu ngeen defee yooyu yëpp? Waaye wala?
Waaw, bi nga xamante ni joxe na ndigal, ndigal daa ñëw ci général Touba Kër gi bi Sëriñ Bara Niang, mu woo mboolem daayira yi nga xamante ni ñoo seq kër gi, ñu toog ñu waxtaan. Murid moom dañ koy ñàkk ci moom ay jaayante, daayira bu ne jaayante la mu mën.
Jërëjëf. Lii de wàllu Baye Fall yéen jël
Ak soxna yi.
Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu di la gërëm. Gis nañ berne yi nga andi muy beñe ba ak yooyu. Ndax ban daayira ñoom ñoo defar berne bi andi ko ak seen taxawaay ci bis bi?
Daayira bi, daayira waa Maodo Khoudoss ñoo defar beñe bi indi ko fi. Dëgg la, man valeur yi teg na 20,000 benn ci kaw taabal bi. Sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis nga yaakaar naa am yëg ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, comme ni ko Sëñ Tuubaa moo tax bu ñu wootee rek, il faut ñu def suñu man-man ak suñu doole ak suñu kàttan yëpp. Wasalaam.
Jërëjëf, xaaral ma dem.
Ay boole nga ko moom.
Waaw, gis nañ la nga andi andiwaale sa oto fii. Mën nga ñoo wax lan moo waral nga xaru def lii yëpp?
Man na Sëñ Tuubaa rek. Buñ ne woon tey jii ku yaakaar Sëñ Tuubaa da nga faatu.
Nga bokk ci ñu fa. Waaw, salaamaaleykum bu baax, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tur bi naka la? Sëñ Modou Dia. Yéen yéen waa daayira Nourou Absar Xidma, yéen a yor waañ fii ci toog fii ci kër yi. Ndax mën nga ñoo wax ne bu ngeen xëyee ba léegi ci lan ngeen
Asalaamaaleykum. Gannaaw bi sant Yàlla, sant bu baax a baax, di suñu kàddu suñu kër bi mu sëñ Cheikh Talla Ndiaye,
Di
topp ci gannaaw sëñ Maodo
Waaw.
Ak yeneen jëwriñ yi ci des. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ba ngeen xëyee ba léegi ñaata façon bernde ngeen togg tey jii?
Waaw, ba ñu xëyee ba léegi xam naa ci benn xam naa danañ ci xaw a ndax it jàpp naa ne xeetu bernde moom bari na ci togg lool. Li nga xam ne jëm ci xeetu naan bari na ci tey yoo xam ne benn bokk ci sa morom. Wax dëgg Yàlla xam naa bu njëkk bi dañuy jóg.
Taxawaay daara bi ci bis bi nu mu demee?
Waa taxawaay daayira bi moom lu tax oyof na tooy mooy ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ñi nga xam ne dañ ko bokk su mbokk yi nga xam ne ne waa Tasawudu Sixaar bi ak ñu demee waa Nuuru Taari bi nga xam ne moom si rakk ñu jëppal ak ñu demee daayira Mafaatihul Jinaan soxna Musa Mbàkke ak xam naa yeneen daayira yi nga xam ne xam naa bu duggee ci lim dañuy juum, waaye mboolem daayira yi daal ñu dëkk ci koñ bi yëpp rek ak yi dëkk Kër Ñang ak koñ bi yëpp rek jàpp nañ jàpp boo xam ne daal oyof na wax dëgg Yàlla, oyof na oyof na tooy ci ñun wax dëgg Yàlla. Kenn ku ne feeñ ci yéene koo xam ne jàpp nga ne bis bi yow dong yaa ko war a def. Loolu nag ak sant Yàlla bu baax.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tur bi naka la? Cheikh Awa Balla Seck.
Waaw, Touba Kër Ñang di porte-parole Tasawudu Sixaar, jiital ci sëñ Mor Gueye.
Yéen waa daayira Tasawudu Sixaar ñoo ñëw ànd ak waa daayira bi nga xam ne si moo di Nourou Absar Xidma, bokk ak moom ànd liggéey ci waañ yi, ni ko sëñ bi waxee sànq. Ndax mën nga leen waxal ba ngeen xëyee ba léegi yéen waa daayira Tasawudu Sixaar ànd ak Nourou Absar Xidma?
Waaw, ginnaaw ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal Sëriñ Bara Sëriñ tamit suñu borom yàggal ko fi lool te wér ci barke borom Touba. Ñuy wax suñu mbégte ci taxawaayu bisu xasaayid bi, di sant bu baax a baax waa daayira Nourou Absar bi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo yaatal mbir mi ba mu egsi fii, ndax ñoom leen waa Hizbut Tarqiyyah yooyee jox leen ay waaj, danoo xool daayira yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi yëpp, ñu woo leen, ànd koog ñoom waa Tasawudu Sixaar ak daayira yu bëree bëree bëri. Wax dëgg Yàlla yëpp ñoom, wax dëgg Yàlla waañ wi moo nga ca daara ja, seen daara ja fa nekk. Waaye am nañ ci mbégte ndax barki démb ba léegi kenn noppaluwul ci wàllu bi jënd nag yi ak xeeti benn yi ak jënd yi fonde yeeg ak jënd yi cin yeeg yëpp rek dañ koo ànd ak ñoom jeex. Mën naa ne ba si Muntaxa te jàpp bis bi ba léegi ñoom noppaluwul benn yoon. Ñoo ngi ci def ay réunion ak i waxtaan ba suñu borom àggal mbir mi fii. Ñu ñaan suñu borom àggale ko jàmm ci barke sëriñ bi.
Tey naka la doon tënk?